Donc à rappeler que tey ñi ngi fi recevoir ki nga xamante ni moom mooy Abou Nguer, bokk ci CODAS, di collectif bi nga xam teg nañ ko ngir xeexal ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr, ci njiit ga nag di Françoise Hélène Guèye. Donc Abou, mu bëgg ñu door suñu waxtaan ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi. Xam nga ni tey moo nekkoon jano ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. À rappeler que ni Mame Mbaye Niang, li muy toppee Ousmane Sonko moo di wàllu diffamation, maanaam daal Ousmane Sonko dafa yëkkati ay tuuma ci moom te loolee dara du ci dëgg. Ci loolee nag mu daal di koy yóbbu fu mbaxana doonee benn. Ñu jano woon ñoom ñaar ni ki le 2 février, ñu renvoyé woon ko ni ki le 16. Ñi ñi xamalaat ni renvoyé waat nañ ko également ba le 16 mars pour motif évoqué. Sonko dafa am ay avocat yu yees yi nga xamante ne ñuy doog a jël li nga xamante ni moom mooy dossier bi, te ñoom nee nañ amuñu maîtrise dossier bi. Donc dañoo ñaan pour ñu bàyyi leen ñu gën a imprégné wu ci li nga xamante ni moom mooy dossier bi, doog a ñëwaat. Mu nekk li nga xamante ni tam juge bi nangul na leen ko.
Encore Ousmane Sonko, chaque jour muy tuumaal nit ñi, su demee lay génn lay, chaque jour, chaque jour. Kañ la ñuy tàggoo Ousmane Sonko? Ñu man nag bi mu tuumaalee Mame Mbaye Niang, foogoon naa ne mu ngeeg rapport bi téye, loo xam ne rapport la boo xam ne moo épinglé nit, nga ne yaa ngi ko yore. Lu muy xaar ci joxe ko? Lan moo ci jar? Xaar leen ma ñëw, demal dikkal. Kon waxul dëgg. Na justice def liggéeyam. Kii waxul dëgg, bu mu ñu fi tardeel, parce que renvoyé waat un mois, ñu tali bi xat gi, coow bi, ku ne di kar nit ñi di dem foo bëgg a dem, ngay sonn. Yooyu wax dëgg yàlla, justice war na xool ci ñun tamit. Ñoom xam nañ ne Ousmane Sonko day tappale, yorul dara, day tuumaal gor yi nii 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 rek. Nañ ci jël seeni matukaay, ñu àtte ko mu jeex, ku ne dem.
Fu mu ne nii kenn mënagul xam ndax yor naam yorul.
Yorul dara.
Moom mi demandé, ay avocat mi demandé ñu renvoyé ko, c'est peut-être.
Yorul dara. Biig bi mu defee déclaration, dane yor nañ li ñu war a yor yépp, dinañ ko yóbbu suba, dinañ dem tappale yi suba lay jeex. Kon kii, réew mi mënul avancer quoi, parce que ñi ko war a avancer loo ñoo ci jëlu seeni matukaay, mooy état. Classe Ousmane Sonko mérité wul sax chef de quartier ci réew heure bi. Chef de quartier sax Ousmane Sonko boo koy tànn bàyyi ko fi.
Ah déet, waaye itam nag ma.
Kii ban critère la wan nit ñi lu tax mën naa jiite? Mu wane benn critère. Vraiment Ousmane Sonko, man ma gisee ko koy topp sax dama naan ñii koy topp, est-ce que nekkuñ ay robots yoo xam dañ leen programmer rek ci Ousmane Sonko? Est-ce que nekkul ay nit yoo xam dañ leen a programmer maanaam pour Ousmane Sonko ay robot
daal? Àndoo ci renvoi bi?
Ànduma ci. Même keroog jour bu njëkk bi dañu waroon vider dossier bi, comme yor na, bu yorul ñu def ko li ñuy def.
Ay avocat maîtriser wuñ tamit li nga xamante
ñu lii yëpp ñu yëpp ñoo ko def prétexte la. Xam nañ mënuñu indi beneen motif pour ñu renvoyer ko, ñu ne waa léegi am na ñu bees pour ñu man leen a kii, mais nañ ñu may jàmm ak Ousmane Sonko.
Avocat yi dañu teg daal stratégie nga ko jàppee.
Moom la loolu Sénégal ñëpp ko xam, li xeeti daw la rek, dafa daw.
Ousmane Sonko mi jàpp ni jamono ji acharnement lay dund, état bëgg ko may dara, moo tax tamit ku mel ni Mame Mbaye Niang bu mu amee prox ndool daal di koy saisir, jàpp ni tamit quelque part sonal nañ ko moom Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko ba léegi amut ak problème état. Ousmane Sonko bu amoon ak problème état jeex na bu yàgg. Sénégalais ñoo war a xam lan mooy état. Mame Mbaye Niang du état, jegewul sax nekk état.
Waaw, mais ma nga ca biir.
Membre la ci, membre. Membre nag bokkut ak état, kennu état dafa Ousmane dafa xaj ci Ousmane Sonko. Sénégal ñun Sénégal laa wax, jëmmi Sénégal su amoon problème état couvre-feu lañ jëm.
Mais moom wax na ko dem ci vidéo bi nga xam def na ko, Ousmane Sonko nee na coowal Prodac ñu ne jot nañ ci, ku ne jot na ci, ñu bëri wax nañ ci, ay taskatu xabaar wax nañ ci. Mais ci loolu tey ji bu ñu ko déggee mu wax la pourquoi moom, pourquoi tey ji moom kii di Mame Mbaye Niang choisir poursuivre ko. Loolu également ay questionnement la.
Dalal ngeen fii benn journaliste, seetaan naa ko, mu ne moom keroog bi muy wax ci Prodac, bu ko Mame Mbaye Niang porté woon plainte dañ koy jàpp. Moom ñi ciy wax ñëpp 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 xam nañ ne su leen Mame Mbaye Niang poursuivre dañ leen di jàpp. Walfadjri bii Mame Mbaye Niang porté woon na leen fi plainte, ñu yónni seen avocat négocier pour ñu bàyyi mu sedd. Ousmane Sonko tenté na pour négocier Mame Mbaye Niang, jaar ko ci baayam Imam Mbaye Niang.
Non, loolu ça reste à prouver quand même. Ay Rumeur la ñu dégg.
Te jàllul. Ma ne na ko dindi. Xam nga nit bu ñu la waxalee da nga koy dindi. Ousmane Sonko renvoi yi muy def nii yëpp mu ngi ci jublu nu ñu naxantee, négocier, tappale, manipuler ba pour mën ci génn, parce que amul preuve.
Kon daal jàppee ko acharnement.
Ousmane Sonko amagul problème ak état.
Ay citoyen comme moroomam lay amanteel problème.
Mais nangu nga ni tamit Mame Mbaye, c'est-à-dire Xam peut-être gis na ni fii nooy na, moom tamit mu ne xaama ngoy.
Membre la ci état. Déedéet, parce que non, daf ko tooñ. Àqam ak yelleefam la salfaañe. Gis na ba mu ca suba sa bu defoon conférence de presse ne Mame Mbaye damaa juum, maa ngi jéggalu, mais Mame Mbaye du ko yóbbu de. Pour ngeen xam ne état xajul jegewu xaju ñun. Gis nga bi ñu amee xawee am jafe-jafe mooy Covid bi, état bi mu jëlee ay mesures am. Kenn du génn 8 heures, ñun ñëpp dañuy tëddi. Ousmane Sonko mu yabaate mi donc moo doon génn ba li ko dal dal ko. Kon amut ak problème état, état xajul ci Ousmane Sonko.
Mu woo démb ñi nga xamante ni moo di ay jegeñaaleem, ni ñëpp nañu ñëw teewe si li nga xamante ni moom moo di procès bi. Te loolu bi baax, xanaa du ngeen wax ni dafa woo ndaw yi pour ñu génn xeex, da leen woo rek pour ñu ñëw li nga seetaan si li nga xamante ni mooy procès bi. Préciser sax nee ni tojlowuma kenn, dóorlowuma kenn, nañ ñëw rek seetaan si procès bi, ndax loolee seen droit la ginnaaw bu procès bi.
Seen droit la kay, am na droit ne leen ñëw leen seetaan si.
Mais tey ba muy dem, gis nañu quand même coow yi nga xamante ni jotoon na am ci li nga xamante ni moo di convoi am. Ñoom nee nañu dafa am ab oto bi nga xamante ni ay nervi ñoo ci nekk bu nga xamante ni moo leen toppoon ci convoi bi ak yu ni mel, ba ñu bloqué woon li nga xamante ni moom mooy convoi bi pendant quelques minutes après convoi bi doo ko.
Nervi toppul Ousmane Sonko.
Loolee yëpp
ay policier ko topp, ay policier ñoo koy topp ak ay gendarme, ndax ay bandi lay àndal. Créer désordre lañ bëgg dajaloo. Ousmane Sonko boo gisee dugg yi muy dugg ci biir dëkk bi nii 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 nii, Ousmane Sonko nit ñi koy topp moo koy créer. Buy départ, ñaari nit duñ ko topp. Day dem ba quartier bu populaire, mu ralentir otoom, barrer circulation bi. Fu ci mel ne marché wala yenn quartier yi nga xam ne dañoo bari nit ñi dañuy dugg ko génn def seeni mouvement, ñu barrer circulation bi, nit ñi daje, oto yëpp daje, coow li na kur ñu ne nit ñaa ngi koy topp. Stratégie boobu lay teg pour jéem a napp, di jéem a provoquer. Chaque jour yow imaginer, chaque jour nga topp ci mbedd yi di caravane, di caravane, malade bi war a dem hôpital, baare nga yoon bi mu war a jaar, ambulance bi war a tourner jaar fu nekk pour mën a àgg hôpital heure bi mu bëgg a àgg. Sóoraale woo kooku, sóoraale woo kiy jaay ci mbedd bi, ambulant bi wër mbedd bi. Ousmane Sonko moom boppam rek a ko ñor.
Dama dégg ku mel ne Gabriel Kane mu ne Ousmane Sonko tey jii bës bu mu am, moom jàpp na ni groupe Sénégal, rawatina Macky Sall, ñoom ñoo ko may. Est-ce que quelque part waxul dëgg su fekkee ni saa yi ñu ko woowee rek ñu gis ñu mobiliser pratiquement force de l'ordre yëpp, ñu topp ci ginnaawam, barricade li nga xamante ni moom mooy yenn secteurs yi ak yu ni mel? Est-ce que du yu ni mel tamit moom mooy tax peut-être ndaw yi à chaque fois ñuy révolté yu jàpp ni seen leader dañ ko bëgg a faagaagal?
Gis nga, état bu bàyyee Ousmane Sonko mu déroulé li ko neex, li ko daloon mois de mars moo koy dalaat. Dina pomper ay nit, influencer ay nit, ànd koog yenn ci ay parti ci presse bi, bañ dajaleel ko nit ñu dul jeex, ñu provoqué fi mbir, taal dëkk bi, ñun ñëpp ñu perte. La ñu daloon mois de mars mooy seetaan Ousmane Sonko muy caravane université, dugg di def ay affaire am ci suuf, ba benn foule bi topp ko, ñu taal dëkk bi, yàq alalu jàmbur yi. État, xam nga li Gabriel wax ne état moo may Ousmane Sonko li mu nekkee. D'une part dëgg la, parce que mois de mars lañ ko doon jàpp. Côté boobu rek la. Mois de mars biñ ko tuumaalee viol, mandat de dépôt la waroon dem, luy xew-xew. Mais gannaaw génn na ci loolu, lu mu am ñoo ko ko may. Vraiment.
La faute à qui? Dégg nañ Dégg nañ procureur bu ne moom amoon na pour jàpp ko, waaye moom moo choisir ubbi ci li nga xamante ni moo di ab enquête.
État. Waaw, mais même enquête bi ci procureur ubbi, juge d'instruction bi dafa waroon a mandat de dépôt Ousmane Sonko. Biñ ko joxee dossier bi, dafa waroon yóbbu Ousmane Sonko mandat de dépôt. Loolu mooy normal. Liberté provisoire bi mooy exception bi, te warul woon am. Fi mu ne nii créé na jurisprudence pour borom doole yi. Fii ku fi borom doole violé léegi, say avocat
dañuy. Pourquoi lii ci comme ñuy gis image, pourquoi takk der yi, pourquoi tout le temps ñu, c'est-à-dire ñuy amplifier mbir yi?
Ku dem mu rey sa maam daal, boo gisee ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Ndax mois de mars dañ ko bàyyi woon muy dérouler normal. La xoolal la preuve, Touba bi ñu leen bàyyee ñu ne Touba, lan lañ def? Taal dëkk Mbàkke gi nga xam ne policiers yi sécurisé woon nañ ko, taaluñu fa lu bari. Ah, kon nag moo tax man la waa kër Ousmane Sonko mu ngi mel ne nga libéré ay golo.
Mooy li ma la wax sànq ne la tout le temps rapport de force bi nga xamante ni ñoom force de l'ordre yi, bu ñu fekk see waxu Macky Sall bi waxoon ni li fi amoon mars dootu fi amati, mu mel ni kon ñoom ci logique boobu la ñuy demee à chaque fois nag. Bu ñu imposer li nga xamante ni mooy présence force de l'ordre yi, forcément dafay créer li nga xam mooy ay violence.
Mais bu li fi amoon, suñ bàyyee mu dem nii rek, nee naa la, xam nga waa Pastef nan lañ mel ci Sénégal.
Mu ngi mel ne nga bay sa toolu xaal bu naat ba muy ñor, nga toll ci war koo récolter, nga dajalay golo dugal leen fa. Bu ñu génnee ci tool bi, lépp yàqu. Waa Pastef, suñ leen bàyyee ci mbedd mi nii sans alkaati, sans ñu leen surveiller, sans ñu leen di teg bët, sans ñu leen di wan loo xam ne dina xam ne réew mi am na borom, Yàlla xam na ne doo ci am lu la neex ci di nga bëgg a xëy si doo xëy si.
Mooy li ma la wax nag Abou, c'est-à-dire surveillance boobu moo ëpp quelque part ba ñoom dañuy jàpp ni injustice moom la ñuy dund, parce que nag ci réewum démocratie lañ nekk, chacun est libre de ses mouvements.
Munul doyul sax, maanaam doyul. Xam nga est-ce que xam nga Pastef lu ñuy may jàmm ci moom, ñu rocc récépissé parti bi, dootu lii du parti politique, ñi association malfaiteur la.
Déet Abou,
Si, parce que dégg nga seen déclaration yu mujj yi passé, ku ci mel ne Ngagne Demba.
dinañ ci ñëw ci ngañ dem,
Xam nga problème moo tax ma nag problème mu Pastef léegi nekkatul ñoom parti, dootul parti politique. Ñoom affaire banditisme, affaire salafiste, lii la ñu bëgg imposer, te loolu mënul jàll fii de. Ñun ay démocrate lañ, liberté ak démocratie loolu la ñuy xeex. Citoyen bu ne libre nga faral ku la neex, ànd ak ku la neex, mais nag warul tax nag, parce que yow fi say liberté yam, samay liberté foofu la commencé. Lan moo tax nga jël say liberté ba mu jeex, bëgg bët samay liberté?
Mais ñu ngi doon gis tamit benn leader politique bu nga xamante ni fu mu jëm, même buy dem ay doxu nemmeekum sax, gis nañ ko ci semaine bi muy dem di seeti ñi nga xamante ni ñooy ay xaritam, ñi nekk ay maire, ñi nga xamante ñoo bokk parti Pastef, ku mel ni comme Khadija Mahécor di mairesse bu Golf Sud, ñu ko nemee seeti. Gis nañ dispositif sécuritaire bi nga xamante ni moom la ñuy mobiliser, ñu koy topp ak yu ni mel. Loolu tamit Abou.
Moom xanaa demut, mënutoon dem nemme ko Ziguinchor, waaye ñu ko dénk mu ne ci mbedd bi wëndeelu rek. Ñi muy seet ñëpp ñi ngi toog seen commune. Ousmane Sonko léegi, man waa Ziguinchor, wax dëgg Yàlla nag, vraiment xam naa ni war nañu regretter, parce que fal maire boo xam ne moom mënoo koo teg bët, ci dëkk bi la nekk di wëndeelu, pour seetee ma xujja tey, suba ma sàmba, ñi muy seeti ñëpp ñi ngi toog.
Mais Abou, nit ki dem di seeti ji ay nitam, di xool fu liggéey bi toll, nga ne day wëndeelu.
Ay nitam a nga Ziguinchor de, ñoo ko voteel, fal ko pour mu defar sa Ziguinchor. Ousmane Sonko tey xamul lu xew Ziguinchor,
Wër na.
xamu fa dara. Fi mu ne nii moom daal xam na li xew biir Ndakaaru. Moom dafa waroon xëccoo mairie de Dakar. Kon mbay wëndeelu dëkk ci dëkk bi di wër di wër di wër, te yow man caravane yi am Ousmane Sonko bu jugoon taal otom ànd ak ay garde corps am dem seeti nit sans mu woote. Mais Ousmane Sonko bu waree dem fenn dañ koy annoncé. Ousmane Sonko daa war a dem Guédiawaye suba, patriote yi daje, ñu daje àndandoo def seeni scooter influencé yenn booy Sénégal. Xoolal, dama lay wax nag, Sénégal dëkk bu bari riir la. À l'époque bi fi Vaye di ñëw, pourtant Inde siiwu fa, 1 million de personnes ñoo ko accueillir, ànd ak moom dar ko ba fii. Xoolal, xam Séné Seexu Sérif, Sénégalais yi ñu damay mosuñoo jug ci lu am xorom. Xoolal, koo gis ñu topp ko mbooloo amul xorom, du nit ku tekki dara. Seetlul rek, maanaam jàngat boobu la ñu war a def ci Sénégal, parce que Sénégal yàqu na, dootuñu topp ku normal. Gis nga ab sëtu yonent bi, sëtu yonent bi bu wàccoon aéroport, non si gis nga sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wàccoon aéroport di ñëw, li toppoon Vaye koy ëpp fuuf ak li topp Ousmane Sonko, parce que xamuñu dëgg.
Non, yaa ngi may retaan parce que kaawu Baydi bi, kaawu Baydi bi nga bëgg jël comparé ko ak tey ji ni ñu ndiiraane Ousmane Sonko.
Sénégal léegi ci ay caaxaan lañ bëgg a dox. Ñaari cas yi ma la jox, Seexu Sérif ak Vayde yi, ñii ñi fi ñëw, a ban njariñ lañ ñu amal? Pourtant 1 million de personnes a koy topp. Sénégal ñoo bëgg coow coow, te ay mbuucaa mbuuc yoo xam ne 7 ans, 8 ans, ay xale yu tuuti. Xoolal Mbàkke, mineurs yi ñu fa jàpp, ay xale yu ndaw ndaw nga xam ne da ngay toog ba mu yàgg ngay xool seen ngay mer, mais d'une part nag waajur yi la.
Xam nga jàpp boobu sax nga dugg ni dafay dëggal li nga xamante ni mooy ñoom li ñu jàppee acharnement, parce que nag léegi jamono jële bëri na sax dañoo si fan yi ñu nekk nii ay acteurs politiques yi nga xam ne ñu ngi ci opposition bi, bokkuñu dara ak li nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef, mais ñi ngi ñaawlu quand même série d'arrestation yi, ñi ngi doon ñaawlu tamit également li ñu bañ a autoriser li nga xamante ni mooy meeting am bi mu bëggoon def ca Mbàkke. Ñoom jàpp nañ ni tey jii kii di Ousmane Sonko dëgg-dëgg mu ngi subir li nga xamante ni moom mooy injustice. Jàpp yi nga xamante tam ñu ngi koy jàpp ay ndawam wala képp ku bokk Pastef mu ngi bëgg bëri àpp.
Man de gisaguma ko jàpp Pastef te deful dara, ndax gis na am naa, xam naa membre Pastef yu bari yoo xam jàpp ñu leen, ñi jàpp ñëpp dañoo def. Réew mi nag mënoo fee nekk di tooñ ay nit, di saaga institution yi, ñu bàyyi la nga tëdd sa kër. Ousmane Sonko bi sax waruñu ko bàyyi mu tëdd këram. Chaque jour mu xotti war may justice bi, chaque jour mu saaga magistrat yi, chaque jour mu woote appel à l'insurrection, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Réew mi ba léegi tegoogul ci yoon. Kumba am ndey, kumba amul ndey, ci Ousmane Sonko mi la njëkk.
Parce que dafa nekk di résister peut-être.
Résister du tooñ, tooñ ak résister du benn.
Dafa jàpp ni mu ngi dund injustice, muy résister.
Xam nga tooñ Tooñ ak résister du benn. Xam nga, taxaw nga ne juge d'instruction diw Maham Diallo bu nee man criminel laa, nangam tànn fen na sax la wax. Te Maham Diallo néew ko criminel nga, dane ko dama la yóbbu chambre criminelle ñu àtte la. Mu taxaw ci Kër Massar mu ne Maham Diallo su nee criminel laa, man fen na.
Démb sax waxaa na ni Maham Diallo daf ko traité de psychopathe ci dossier bi. Lu bokk na ci motif yu tax ñu renvoyé ko chambre criminelle. Te nee na Maham Diallo lâche la parce que lim ko seddal noonu ci dossier bi, sañ te jàkkaarloo ak moom di ko wax.
Xanaa waxati Maham Diallo li mu inculpé Ousmane Sonko, li tax mu renvoyé ko pour ñu àtte ko, motif yu leer la. Viol, menace de mort la koy toppee. Ousmane Sonko nag indiwul lu ko setal, mu yóbbu ko ñu àtte ji ko. Maham àttewul Ousmane. Ousmane, Maham Diallo pare na ci moom de. Àdduna du neex ba mu jëlaat dossier bi. Instruire na, ubbil na ko ay piste pour deram set, setalu ko. Bu taxawee di hasardé wu ci kaw Maham Diallo, mais dañ ko war a jàpp tëj ko.
D'accord, dinañu ñëw.